أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, nim nu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Ñu ànd ak yéen ci darsu fajar yi. Ba tey ñu toll ci qiyaamul layli, julli guddi. Tey ñuy jël al asbaab al muyassira li qiyaamil layli, mbir yi nga xam ne bu ko ab jullit dajalee dina ko yombal ba mu mun a jóg guddi gi julli. Mbir yi nga xam ne, bagage yi nga xam ne ab jullit bu ko dajalee dina mën a jóg guddi gi jaamu Yàlla tabaraka wa taala. Kenn ci borom xam-xam yi ku tudd Abu Hamid al Ghazali rahimahullah, mooy Imam Ghazali, dafa def benn téere boole ci def asbaab zahira wa uxra batina muyassira li qiyaami leyli. Mu ne ay sababa ngi nii yoo xam ne, ay mbir a ngi nii yoo xam ne daf ci am yu feeñ, am yu nëbbu. Maanaam ñaari bagage la, yu feeñ ak yu nëbbu, toll ci juróom-ñett. Ñeent yu njëkk yi nekk yoo xam ne yu nëbbu la, ay mbir yu nëbbu yoo xam ne bu ko nit amee, mbir yooyu dina ko mën a dimbali ba mu mën a julli guddi. Yeneen yi ay mbir yu leer la, làquwuñu, dañoo feeñ ne fang. Bu ko nit ki dajalee, Yàlla dina ko dimbali mu bokk ci jullikati guddi yi. Kon daal doomu ndeyi, tey suñu fàttali suñu dars mooy juróom-ñetti mbir yoo xam ne su ko nit boolee dana mën a bokk ci ñiy julli guddi. Ba ca jiitu mooy allah yuksiral akla fa yuksiru shurba fa yaxlabuhu nawm wa yasqulu alayhinna alqiyaam. Danga bëgg a bokk ci ñiy julli guddi, bu lekk lu bari guddi gi, bu reer ba ne këcc, bul naan ba màndi, ndax lekk ba suur, naan ba màndi, lu ca borom di jële mooy ay nelaw yu dul jeex. Soo tëddee danga naan mbàpp ci kaw lal bi, sa yaram bi day diis, nga jóg guddi gi julli day diis ci yow. Kon ku bëgg a julli guddi, du reer ba biir bi na këj, du naan ba biir bi màndi. Déedéet, jullikatu guddi biiram du fees ci lekk ak naan, ndax lekk ak naan li muy def nit mooy day indi ci yow jafe-jafe, nelaw yu dul jeex, nga ne làcc mel ne kuñ doon dóor ay yat. Su boobaa nag jóg guddi gi daa di difficile ci yow, daa di jafe ci yow, doo mën a bokk ci ñuy julli guddi. Ñaareel bi, an laa yataab nafsahu bin nahaari bima la faida la fiihi. Danga bëgg a julli guddi, bul sonn bëccëg. Bëccëg bi am na yooyu dugg ci ay liggéey yu metti, yu diis, yoo xam ne amalu la benn njëriñ. Su boobaa nga jóg guddi dana metti ci yow, parce que tas nga sa yaram bi ci bëccëg bi. Guddi gi foog yaram bi noppalu, munoo tas yaram bi guddi bëccëg bi tasaat ko guddi gi, loolu munta nekk. Moo tax soo bëggee bokk ci jullikat guddi yi, yaram bi am na yoo xam ne ci bëccëg bi doo ci dugg. Mbokk jullit yi, ñetteel mooy an laa yatruk al qayluula bin nahaar fa innaha tuiinu ala al qiyaami leyl. Ku bëgg a julli guddi, foog nga am benn waxtu booy nelaw ci bëccëg bi, li tàmbalee midi Wala 1 heure jàpp tisbaar, wala ba ngay julli tisbaar ba pare, diggante tisbaar ak tàkkusaan fii, il faut nit ki nelaw fi benn waxtu bu ñuy tuddee xayluula, moom ngeen di wax ci tubaab sieste. Da ngaa bëgg a julli guddi, di yeewu 4 heures du matin, bu ko enchaîner ba minuit nga tëdd, loolu mënta nekk. Ku bëgg a julli guddi day teel a tëdd ndax mu mën a teel a yeewu. Bokk na ci li lay dimbali am benn waxtu woo xam ne ci guddi gi danga koy nelaw. Boo ko nelawee, loolu dana la dimbali nga jóg mën a jaamu Yàlla tabaraka wa taala ci guddi gi. Doomu ndey, ñeenteel, an la yartakiba al awzaar bin nahaar fa yuxram al qiyaam bil leyli. Bëccëg bi, su fekkee da nga bëgg a bokk ci jaamukatu Yàlla guddi yi, bàyyil bàkkaar yi, bàyyil bàkkaar yi ci bëccëg bi. Suba geeg ngoon gi bàyyi fi bàkkaar yi. Munoo nekk ci ay bàkkaar guddi gi ak bëccëg bi yëpp, guddi jot nga bëgg a jaamu Yàlla. Képp kuy def ay bàkkaar, Yàlla dalay xañ xiyaamul leyli. Defkatu bàkkaar du julli guddi. Defkatu ay bàkkaar mënta jóg guddi gi julli, mënta nekk. Munoo yendu fanaan ci lu neexul Yàlla, guddi gi jot nga bëgg a julli, loolu mënta nekk. Ñeenteel, mbokk yi, yooyu ñeent yooyu ñooy mbir yi nga xam ne ñooy mbir yi feeñ yoo xam ne dana dimbali nit pour nit julli guddi. Yeneen yi nga xam ne dañoo nëbb, nga xam ne doomu aadama bu ko dajalee moom it mën naa bokk ci julli guddi, ci jullikati guddi yi, yooyu tamit ñeent la. Ba ca jiitu mooy salaamatul qalb anil xiqdi alal muslimina wa anil bid'i wa an fuduli dunya. Danga bëgg a bokk ci ñuy julli guddi, dindil ci sa xol bi bon, dindil ci sa xol bi bañ bi ngay bañ jullit ñi. Ah, munoo ne da ngay déeyoog boroom jullit ñi bañ jullit ñi. Dindil ci sa xol bi ak sa xel mi bidaa, dindil ci sa xel bi ak sa xol bi puukare àdduna, ay caaxaan ak puukare ak dem dikk ak jaay maana ak jaay taar ak ngand ngandlu, fëgg dënn di bàkku man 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 guddeeg bëccëg gudul jeex. Loolu boo koy def doo bokk mukk ci àdduna ci ñuy julli guddi. Su fekkee da ngaa bañ jullit ñi, su fekkee da ngaa bëgg bidaa, su fekkee yow àdduna rek mooy sa mbir, àdduna fun la gis àdduna tax ngay daw, yaa ngi kër këri di sonn, li ngay sonn yëpp àdduna tax, di nganda ngandalu, di fëgg sa dënn, di bàkku, wallahi alazim munoo fexe ba bokk ci jullikati guddi yi. Ca tegu mooy xawfu xaalib yalzamul qalb ma qasril amal. Mbokk jullit yi, nit ki nga xam ne xolam la ca nekk mooy bëgg àdduna, du di ju jaamu Yàlla, waaye foo ko fekk mu ngi mébét, man man bëgg naa, man nangam, di yaakaar, yaakaar aljanna, yaakaar Yàlla te doo ko jaamu, yaakaar aljanna te doo jaamu Yàlla, loolu mënta nekk. Foo gis koo xam ne àdduna xolam moo ci dee, kooku du julli guddi mukk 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 ci àdduna. Képp ku ngeen gis mbokk yi, àddunaam xol xolam àdduna dee ci, kooku mënta bokk ci jullikati guddi yi. Ñetteel, an yaarifa fadlu qiyaamul leyli. Nit ki bu fekkee dafa bëgg a julli guddi, foog mu xam ngëneel yi nekk ci julli guddi. Danga bëgg julli guddi, foog nga xam tiyaaba, foog nga xam ngëneel, foog nga xam ëllëg jullikati guddi yi lan la leen Yàlla di fay, lan la leen Yàlla dencal, lan la leen Yàlla di defal. Loolu soo ko xamee dina la boole ci ñi nga xam ne dañuy julli guddi. Ñeenteel mbokk yi, wa huwa ashraf al bawaais al xubbu fillah, mooy bi gën a rëy, mooy danga bëgg a bokk ci jullikati guddi yi, bëggal Yàlla. Ku bëgg Yàlla julli guddi. Danga bëgg a bokk ci jullikati guddi yi, dëgëral sa ngëm ci Yàlla, dëgëral sa ngëm wa quwwatil iman bi annahu fi qiyaamihi laa yatakallam bi xarfin illa wa huwa munaajin rabba. Yëgal ne guddi gi boo jógee di julli, kàbbar boo kàbbar, rukkoo boo rukkoo, sujjóot boo sujjóot, ñaan boo ñaan, koy waxal Yàlla. Allahu akbar. Kon soo bëggee Yàlla, sujjóotal ko, rukkool ko, tàllal ko ay loxo, tuur sa rongoñ, génn say baqata, ne ko bàcc ci kanamam, mu xam ne yow am jaamam nga, amoo mënoo, danga tële, danga lot.
Moom mooy sa borom, mooy ku yor lépp, ndax moom moo ne walillahi xazainu samawati wal ard. Boo ko tàllalee loxo yi moom Yàlla mu may la. Laa ilaha illa allah. Wallahi allazi laa ilaha illa huwa. Ab jaam du jàpp wala mu sangu, mu taxaw ci kanamu Yàlla, kàbbar, ruko, sujjóot, sëpp jëm ñaan ko te Yàlla du ko may. Loolu munta nekk, loolu mënta nekk. Soo ñaanee Yàlla, Yàlla mayu la, xoolal sa digganteeg sa bopp, sa borom, loo fi def, loo fi wax, loo fi jëf. Mbokki jullit yi, loolu mooy darsa tey. Ñoo ngi jéggalu kàddu yi. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.